Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Métier wu journalisme, animation, tout ce qui est média, est-ce que mën nañ ko allier ak ménage yu ni mel?
Bien sûr. Yéen xanaa xamu leen ni yéen animatrices yeeg ak journalistes yi ñoo dàq sëy fii. Xam naa dig ma ne yow la ko loo ci xam, ndax yow sa yow ne de maa ngi koy séentu. Man moo tax gis nga te yenn si Man di la fréquenter, man sincèrement, yéen cuur au carré yi daf may déranger daal di leen fréquenter.
Dama la bëgg man.
Mais man am naa lu ma ci wax. Xam nga lu tax? Dañoo foog ne jigéenu animatrice ak jigéenu journaliste yi mënuñu togg, mënuñu yor kër, mënuñu toppatoo, ndax ñooñu foo ñu fekk ñu ngay maquillage, ñu ngay sañse, ñu ngay posi oncle ak ñu ngay def yeneen yu ni mel, mais jotewul dara. Noonu la ñu mënee sëy, noonu la ñu mënee toppatoo suñu ay kër. Parce que mën nañu def la part des choses. Taskatum xibaar ak animation liggéey la rek. Heure la laaj ci bëccëg gi. Bu jeexee dañuy nekk ci sunuy kër, donc dinañu mën a tal suñu bopp, tal suñu ay jëkkër. Ah, daal di sëy sëy gu rafet. Xaw ma foo bëgg jëm nag, mais dama lay teel a arrêté ne la nag ñun ñii ay sëykat lañ. Yàlla def na loolu.
Mais tamit am na ñu soutenir le contraire, ndax dañuy gis tamit ay va et vient gi def ci bari.
Va et vient gi mooy?
Mooy mën nga dugg mais 2 mois da ngay génnaat.
Ah, mais xëy na peut-être dafay fekk ñooñu ki ñuy Waaw, xam nga boo nee nañu boo juddoo nekk liir, maanaam boo xësee ba yuuxu, ku yëkkati loxoom rek da ngay sëy ak ñoom.
Divorce daal ci célébrité yi def ci bari.
Mais am na ñoo xamante ne ay 10 loxo ñooy jóg, ñooy jóg. Non, am na ñoo xam ne ay 10 loxo ñooy jóg. Waaw, bu 10 loxo yi jógee doo sëy 10 fois. Ah, mais dëgg la, am na ñoo xamante ne benn loxoy jóg, am na ñoo xam ne loxo xaaj ñooy jóg, am na ñoo xamante ne xaaju loxoy jóg. Loolu yëpp day am. Waaw, donc loolu yëpp day am. Loolu suñu borom mooy tuddee noonu mbiri. Te parfois aussi, xam nga, ñun pour ñu tànn suñu jëkkër yombul, ndax Yàlla day def comme dañoo exposé, ñëppay ñëw vers ñun, te ñiy ñëw ci ñun ñëpp xamuñu lu leen di indi. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw parce que Mamy Samb la ñu bëgg, mais Mamy Samb bi nekk rajo wala bi nekk télé la ñu bëgg. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw parce que Mamy Samb jëmmu boppam ci boppam, c'est-à-dire mu liggéey ak ñàkk bañ a liggéey, bëggee nañu ko noonu. Am na ñoo xam ne dañuy dugg ci yow parce que dañ naan ba su ma nee diw, dañ naan waaw, moom jëkkëru diw la. Donc xam nga, bu fekkente ne da nga jiital dara, une raison pour nga mën a dugg ci nit rek, faussé nañu laa doon. Booy bëgg nit, da nga koy bëgg te Yàlla rek a tax. Bu boobaa di nga ko yor te Yàlla rek a tax. Voilà, donc ñun suñu tànnee fu jëkkër vraiment yombul. Waaw, et que vraiment c'est dommage nag, parce que xam naa ne metti na te stress la ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi nga xam dañuy dugg ci sëy, bu ñu duggee ñu génnaat, bu ñu génnaatee dugg, doonu lu leen gënal. Bu ñu sañoon bu ñu duggee ci sëy, sëy boobu fa la ñuy deewee. Mais nag bu ko Yàlla tuddee noonu itam, dañu koy nangu rek te xam ne noonu la Yàlla dogal.
Kon Fi mu ne nii mi ngi dàq, mi ngi segg, def casting am.
Kan, man mi? Non, man sax segguma, man sax aw ma rang. Xam nga man aw ma rang man.
Non, xam naa yaa ngi ci casting bi.
Non, man aw ma rang, ah.
Ma xam ni ma la déggee nii da yaa ngi ci casting bi di wax lii moom dëgg du ma arrangé pour ma.
Waaw, xam nga man nag dem nañ fa ba fii sax ba Ahmed Aïdara ne ma naa jënd ay pomme, naa saraxe ay pomme.
Déggoon naa pomme ya.
Waaw, naa saraxe, naa ko indil ay pomme mu defal ma ci ñaan. Ma indil ko pomme, au lieu mu jël pomme yi mu ñaan ci moom it, kenn du moom. Mu jël, ma koy tàllal pomme yi, muy lijjanti ndoxum daak ndoxum ren boo fekk na ma xiif, ma raxas pomme bi ba mu set, ma commencé ko lekk. Waaw, damaa fekkoon ma xiif. Mais xam nga man moom gaa defuma fixation ci affaire sëy. Man dama ne lu jot sunu borom mu yombal ay mbiram. Man c'est-à-dire de doxuma, dunduma dans l'esprit de oui, dama war a toll ci sëy, tollu naa ci sëy, war naa am jëkkër. Jëkkër mbiru Yàlla sunu borom la. Bu ko sunu borom yombalee mu ñëw. Bu ko sunu borom yombalul, ma xam ne noonu la ko Yàlla tuddee. J'espère que dina ko yombal, sequma ak moom sax mu koy bañ a tudd moom Yàlla. Waaw, j'espère que nag vraiment que dina ñëw, te bu ñëwee na Yàlla na doon ki gën. Ki nga xam ne day toog te day ànd ak yërmande. Waaw, waaye léeg-léeg nga dajeek ñoo xamante ne nii ay sàmb surabaali yoo xam ne Yàlla xam doy na. Waaw, te segg gi nag dëgg-dëgg dafa métti, waaye faaw ñu segg nag. Faaw ñu segg, xool ba xam ñii ñëw, ba xam lan lañu, est-ce que ay cuun lañu wala duñu ay cuun. Loolu yëpp foog nga gëstu ko.
Bu nekkee ay cuun moom baax na moom.
Waaw, bu ñu nekkee ay cuun, tarkalla tarkalla, bu ñu nekkee ay cuun baax.
Macha Allah, mot de la fin, Mamy.
Mais di leen remercier. J'ai pris un plaisir à participer ci émission bi Tout Savoir. Di leen gërëm également ci professionnalisme bi, ci yar gi, ah, ci question yu teggine gi. Ça se voit que vous êtes professionnel ci li ngeen di def, et loolu c'est tellement beau de voir ay nit ñu professionnel ci li ñuy liggéey, ñoo xamante ne li leen tax a jóg rek mooy lu yokk nit ki ak lu koy jëmale kanam. Voilà, donc loolu itam na ci nit ñi réfléchir, na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax, parce que métier mi, autant da ngay permettre nit ki ñu gën koo jox gëdd, autant noonu nga gënee vite fait en un laps de temps nga yàq carrière nit. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax ci le fait que ngeen déplacé wu ñëw ñu tourner émission bi, bien que je suis pas très fan moi sax des émissions entre autres vraiment, ndax man dama jàppee sama bopp yaay faal goo xam ne dama war a liggéey rek askan wi ñi ñu ciy gis suñu bopp, te chaque jour dañuy ñaan Yàlla mu musal ñu ci fakkastalu làmmiñ, te lépp lu ñuy def mu doon loo xamante ne dafay neex nit ñi. Donc merci à toi Thioune, merci Thioune au carré je vais dire. Waa RDI, Radio Dakar International, yal na Yàlla defal leen ndam lu kawe lu weesu seen njort ci barke Seydi Aboubacar. Yal na leen ko defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yokku leen ba ngeen yëg ko, ngeen gën a kawe, gën a am doole, macha Allah, ba ñu leen di dégg fu kawe kawe kawe. Bu boobaa nag bu leen ma fàtte, sinon di ngeen am problème bu rëy ci réew mi. Voilà, donc merci vraiment pour cet échange. Merci ci patience bi, merci ci yar gi, merci ci discipline gi. Yal na Yàlla sàmmal leen boppam. Waaw, kontaanoon naa lool bokk ak yéen ci seen émission Tout Savoir gi. Am na njëriñ. Su fekkente ne jàllagoo leen ci, na ngeen ci waaj a jàll, parce que gaa yi dañoo doy waar, te xam naa ne ñu ngi pare ay affaires yu doy waar ci suuf foofu. RD, est-ce que du ma ñëw sax?
Ankay.
Te maa ñëw.
Jóge déjà.
Waaw.
Ñëw.
Ma ñëw ci yéen, gisoo leen lool.
Fa ankay, man moom pare naa pour def duo ak yow.
Déedéet, xam nga nu ñuy def.
Dana ma neex lool.
Léegi xam nga nu ñuy def. Damaa bëgg nga doxal. Ngeen doxal sax yéen Thioune au carré. Bu ngeen doxalee, fii ak ma xool ban mois lañ nekk ni.
Ñoo ngi ci mai.
Mois de mai. Bu Yàlla defee fii ak décembre, incha Allah, te sunu borom dina ko def, RDI dina gën a yéeg ci kaw ci kanam.
Incha Allah.
Bu xaalis bi commencé dugg, woo ma téléphone ma: "Sister," ma ne la, nga ne ma: "Affaire bi baax na de, est-ce que doo ñëw?" Xam nga man fu mu ne nii li ma dese retraité bareetul.
Bu xaalis bi commencé dugg mooy?
Maanaam yow sa poche bu commencé diis, commencé am xaalis nii.
Ndax xam naa ni yow moom pour débloquer la, il nous faudra beaucoup d'argent.
Jaru ko, jaru ko. Man léegi ma retraité, léegi ma retraité, léegi ma laay wax gars yi chaque jour, léegi ma jeexal, mu des bareetul, tuuti rek mu des tuuti. Léegi nag su ko defee moo ma wax ne ma: "Sister," ma ne ma, "affaire bi baax na de, te ngaa ñëw." Ma daal di ñëw.
Mooy nu fin de carrière bi.
Waaw, mën naa ko naa ko tëjee RDI de. Loolu fin de carrière gu civilisé ngay am foofu.
Mën naa ni de.
Voilà, su ko defee xam nga comme man maa yombe la. Bu ñu waree ànd damay langaamu ci yéen rek. Booy def sa émission ma teet canapé bu gën a nooy ma wéer ko foofu. Mais vraiment kontaan naa sérieusement, merci beaucoup à toute l'équipe pour le professionnalisme, merci ci mbaax gi, ci woyof gi, et puis ci professionnalisme bi surtout, parce que loolu laa gën a seetlu, ah, le professionnalisme ci li ngeen di liggéey, te loolu lu ama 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 am solo la. Loolu rek mooy tax ñu mën a nit ñi mën a démarqué wu ci loo yi, ndax léegi ñëpp bëgg nañu nekk animateur, ñëpp bëgg nañu nekk journaliste, mais encore une fois il faudrait que ci biir loo googu bu ñu cee tànn, nañ ciy tànn ñi nga xamante ne ñoo ci gën a xarañ, ñoo ci ëpp xam-xam, te ñoo ci meilleur, te ñooñu am nañu yokkute gu ñuy amal ci réew mi. Te loolu Yàlla na leen suñu borom boole ci biir. Yéen a ngi ci ba pare sax, waaye Yàlla na leen ci gën a boole, incha Allah.
Macha Allah, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ko remercier waale moom mi nga xam ni ci disponibilité, macha Allah, ku ne xam na ni jamono xat na, nekk nag suñu fans, nekk suñu soppe, ñu ak ko déglu ci Zik FM. Wax fa dëgg Yàlla, xëy na foofu lañ ko miinee d'ailleurs. Wax fa dëgg Yàlla, doon ko topp nag, wax fa dëgg Yàlla, nekkoon tamit ku ñu doon bàyyi xel tey, macha Allah, ci boobaak léegi bin ko xamee ba léegi, macha Allah, toujours au top. Di ko ñaanal moom it Mamy Samb jàmm, di ko ñaanal tey mu dem ba am média boppam, pourquoi pas. Wax fa dëgg Yàlla, yomb na Yàlla, jafewu ko benn yoon, comme moom ni mu koy waxee. Ci noonee ñu ngi leen di gërëmaat yéen ñi nga xam ni saa su ne yéen ni topp. Wax naa ni bu fekkee sax wi fi ngeen yor, temps bi ngeen nu jox di nu seetaan, temps yombul, wax fa dëgg Yàlla. Kon di leen jaajëfalaat baax a baax yéen amis et chers internautes de la Radio Dakar International. Saa su ne ni ma koy waxee rek, li ngeen di gis muy rafet ak di baax ak yëpp, nee naa leen Cheikh Tidiane moom moo ne ci, wax fa dëgg Yàlla, technique bi lépp moom la. Kon di ko jaajëfalaat baax a baax, Di leen jox dig daje beneen yoon.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.